Jàng nañu 18 kaamil, def ay bernde, laabe ko laytaayu liggéey bi ngir jëm di Cheikhul Khadim. Ñëw ci jotaay bi tey nag, dox bi ñuy dox, wax naa ko léegi fi ma demoon plateau, ma ne leen Sëñ Tuubaa sant ñu ko, waaye moom ci wàllu boppam moom daf ñu defal loo xam ne amuñu payam, moo tax ñu war ko fayee lii. Dox bii ñu dox, Sëñ Tuubaa sant ñu ko, waaye dañ koy teerale bisam bi. Kon sëñ Mamour, bismillah.
وعلمك ما لم تكن تعلم وسل للحق من الحق المبين لي خاد ما بان وما ليس يبين. كرامة كتاب من رفعني به إلى الجنان مصنفاني. ما ممات قد نهى نفوسا ولسوايا تاخوك نفيسا وصب برم توبا إلى سوى لم تكن مخدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي. موت الذين كابدوني بدلوا من موت نفسي ما ناني جدل. ترسي عن الموت بقاء الله أبخاني الله لوجه الله. كفاني الباقي ممات سرمدا وببقائي يسر أحمدا. Gis naa mu naan saaru di dootul faatu, man Bamba damay dugg di dem fu yaatu. Gaa yi Badar ya naan ko doo faatooti. Wa innamal a'maalu binniyaati mamaata sarmada wa bi baqaa'i yasuru ahmada. Ko sopp Seex Ahmadu Bamba du seen mappandoo du seen maas. Ngeen déglu mbir mi borom aras naas. Sëriñ def ko balaa wax danaa ko ñambaas. Ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee jara way Mbàkke moo yeyoo taas. Damaa yeb ci saxaaram te laaju may paas. Sëriñ bee ko niroog Moustapha ba ci mool. Te di xulan wëngalul si taxul ba dim njool. Sa gaa yi teeni gatee na moo jateg maar. Te baatam dana collet ba tiimi laxyaar. Moom rëyul tuutul gàttuloon ba dim nduuñ. Bu daaree du ko xepp te daa saxoo muuñ. Daa kuli sanaaw ka saara layla aw siraaju salaami wa naara layla. Ko sopp Sëriñu Seex Masamba, Sëriñ Bamba daan muuru. Di yëngal ci kaala yi ñoor. Yaa nga ko daan féete wàllu ndeyjoor. Sumu ray benee melxet si gimbani blaas di saf laari wurus moo ko jégg ay faas. Moom xeesul ba ne pecc deful di aw ñuul. Yaram waa nga tax mel ne jaani ngoolool. Te leerug yaramam tax na cër ya xeereer. Te daan julli ci baatin ba sàkki ceeneer. Te ab xar kanamam day nuroog magug weer, te nuroog bakkanam day nuroog korus naar. Bëtam yaa gënal lam fal droog bu geesoo. Borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du geesu, bëtam la daan xool. Di jël bi di lam sal di xoole néew mool. Moom doxinam dafa simple, moo jekk ay mbir. Bu daan wax ci kon tànkal te baat ba day riir. Ngelaw tànk yi rikkul, lasul, faful nooj. Sa xool jàppa taxoon lex yàlla ba saw rooñ. Ci jéegoom ya tuutul jégget yoonu jàkkaam. Ca tempam ma lay xalaat yoonu lislaam. Walam yarsa amma siya bi ardi tulba. Walam yabluxu tuulan jabaala leexa. Sëriñ Bamba leebul, xorul, durul xanaa teey. Te tamit wa taxul ku mu waxal te lay dee ku sopp Sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci suppu yaramam kaw ba mel ni bangoor. Loo nori jalaala, yuri jamaala, loo nori jamaala, yuri jamaala. Sa mbootum xalima raw ta puusu Muusa. Sa wayte ya nga tekkoon doon na Isa. Ne ko tufli sabar wi, tafal ko Musa. Ne tàggoog lori dunya ka saaka uxra. Nun moo un yande ngaalam te ful ko masoon. La sa way te fi daali te ful ko masoon. Ahmadu Fall Sayer Njaay, biram jëboo ma ca ngaay. Pour dëgg bàyyi ma la Fall, ku sopp maami Seex Moodu Aminta Fall. Jaaraama Seex Ibra Fall, jaaraama Seex Ibra Fall, jaaraama Seex Ibra Fall. Seydi Bamba Taal, leeral nga réew mi yaay Kamaal, yàlla nga dolli berexe. Jaaraama Seex Ibra Fall, bu bi Seex Bamba Taal, leeral nga réew mi yaay Kamaal, yàlla nga dolli berexe. Jaaraama Seex Ibra Fall, ku sopp maam Seex Ibrahima Fall. Jaaraama Seex Ibra Fall, lamp bi Seex Bamba Taal, leeral nga réew mi yaay Kamaal, yàlla nga dolli berexe.
Jërëjëf sëñ Mamour Sow. Bu ci am musuwaar bu abal ñu ko, ñu ngi commencé.